Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 76eel bi ak 6, numéro 76, ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci woor ak lenn ci li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ngëneel. Ñu tàmbalee woon ci xadis bi wax ne doomu aadama bi day ay jëfam yépp moo koy moom bam des koor. Koor moom suñ borom bi ne moom moo ko moom, moo koy fayal boppam. Loola nag beneen xadis di ko firi. Suñ borom bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dafa wax ne kullu amal ibni aadama lahu alxasanatu bi asri amthaliha ila 700 dif. Qaala allahu illa siyaam fa huwa lii wa ana ajzi bihi. Mu ne doomu aadama bi day ay jëfam yépp moo koy moom, bu defee benn tuyaaba ñu fay ko ci 10 tuyaaba, man ko ko fulal ba mu àgg ci 700 fuliin. Nee na suñ borom bi ne ba mu des nag koor, koor moom maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Kooku koy mooy lam ca teg ci tuyaaba moom waxu ko, kenn xamul num nar a toll. Mu ne muy leeral nag lan moo tax mu jagoo koor, ne koor moom maa ko moom. Mu ne yadau taama min ajli, dafay bàyyi ak lekkam ngir man, borom bee wax. Wa yadau sharaaba min ajli, bàyyi ak naanam ngir man. Wa yadau laddatahu min ajlihi, bàyyi bànneexam ngir man. Wa yadau zawjatahu min ajli, mu bàyyi soxnaam ngir man. Looloo tax moom borom bi daal ni lii moom comme que kii daa bàyyi yi gën a neex ci moom yépp ngir man, kooku man maa koy fayal sama bopp. Mu daal di continuer, mu ne wala xaluufu fami saaimi atyabu inda Allahi min riixil misk. Xet googu di génne ci ki woor bu demee ba xiif wala mu mar wala boore ngoon noonu, xetu gémmiñ googu nga xam ne moom la koor gi indaale, moom la ñu tudde xaluuf, mooy nga xam ne giñum gi xaw a soppiku noonu, am xet goo xam ne ca biir lay jóge. Nee na moo gën a neex fa Yàlla xeetu parfum bi tudd misk, ci xeetu parfum yi neexee ci la bokk. Nee na li saaimi farxataan, ki woor dana am ñaari mbégte, farxatun xiina yuftir wa farxatun xiina yalqaa rabbahu.
Mbégte mu njëkk mi mi ngi koy am buy dogu. Xam nga ne mos nga woor ba ngoon jot, ni ngay mareek ni ngay xiife, nga tiim lekk yeeg yooyu ak naan yi, kooku sa xol dana sedd guyi. Waaye beneen mbégte nag boo xam ne booy taseeg sa boroom la, loolu mooy boo demee bay gis lam la cay faye, wallahi da nga kontaan. Yàlla nañu Yàlla boole ca ñay kontaan bu ñuy taseeg seen borom bi tabaraka wa taala, bu ñuy taseeg borom bi tabaraka wa taala. Ci àjjana am na fa benn buntu bu fa tudd Ar-Rayyaan. Kooku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne àjjana day am na benn buntu bu fa tudd Rayyaan, ñi woor ñoo cay dugge bu yowmal qiyaame. Nee na nag ku dul ñoom doo ca dugg, buñ duggee ñu daal di koy tëj, keneen du ca dugg. Kon buntu booba moom ñiy woor ñoo fay dugge. Loolu nag kon alhamdulillah, jullit ñépp moom ku ci nar a dugg àjjana Yàlla mën na laa baaxe nga awee ci buntu boobu, ndax ñoom ñépp ci ñiy woor la ñuy bokk, ndax weeru koor moom ci ponki lislaam yi la bokk, jullit bu ne danga koy def. Bu ko defee nag mu des nag kursu ba ca topp, muy farlu ci yeneen woor yi nga xam ne Yàlla farataalu ko ci suñu kaw, waaye da koo sopp. Yooye nag ku la ca gën a raw rek, lépp lu aju ci koor ak i tuyaabaam moom dala cay daal di raw. Kon bu nit ñi defee seen farata yi ba pare, ña def farata yi daal ca yem, duñ yem ak nag ña nga xam ne dañuy def farata ba pare nag dolli ca. Ndax mbir mi kat dafa mel ne ab liggéey la booy liggéey boo xam ne dañ naan la kat bis boo liggéey nangam lañ lay fay. Yow mi nga xam ne dangaa liggéey li nga war a liggéey rek daal ci yem, doo bokk ak ka nga xam ne nag daa liggéey la mu war a liggéey ba pare daal di dolli ay bis nag yoo xam ne moom moo ko ca dolli. Yooye dañ ko koy fay te yow duñ la ko fay. Bu ko defee da lay daal di ëppale. Masalan buñ ñëwoon bis boo liggéey bu ne danañ la fay $500, waaye minimum moom na nga liggéey 3 fan ci weer wi. Ka ñëw rek yam ci 3 fan yi rek, kooku dana am $1500 am. Waaye nag ka nga xam ne moom ñëw na rek liggéey ci weer wa 15 fan, xam nga ne kooka la muy am mooy ëpp fopp la kële am. Wàllu koor it noonu la demee, ki nga xam ne dafa yam ci kooru farata gi du bokk ak mukk ki nga xam ne day góorgóorlu ci yeneen koor yi nga xam ne Yàlla wëralu ko ci kaw jaam yi. Koor dafay fegal nit ki sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne as-siyaamu junnatun wa xisnun xasinun min an naar. Nee na koor de ab pakk la. Pakk mooy ñi nga xam ne ñoo daan xeex bu njëkk, dañuy yor benn mbir moo xam ne jaasi du ko mën a dugg, fett du ko mën a dugg. Bu ñuy xeex moom la ñuy yoraale, nga xam ne boo leen bëggee dóor jaasi moom la ñuy baaree loolu, jaasi jéeg yooyu, loolu moom la ñuy tudde pakk, nga xam ne dalay aar. Tey mooy tolloog li ñuy tudde blindé, maanaam tey da ngay gis militaires yi dañuy sol tenue boo xam ne dañ koy blindé, maanaam dafa am blindé nga xam ne kenn boo ci doon dóor bal du dugg. Koor yi noonu la pakk bi wala li nga xam ne blindé bi noonu mu lay fegale yi la nar a lor, noonu la la koor di fegale yi la nar a lor. Lii nim lay fegale bal yeeg jaasi yeeg yooyu ba du dugg, koor noonu la la fegale yi nga xam ne mooy tax nga dugg sawara yépp, da la koy fegal. Nee na it ab tata la bu tatawu, mooy bu sàmm boo xam ne kenn mënu koo bët ci sawara. Tata militaire yi bu ñuy xeex te ñi ñuy xeexal masalan léeg-léeg ëpp leen doole wala dara, dañuy dem tabax genn kër goo xam ne dafay nekk miir ba day gudd ca kaw ba kenn du ko mën a tëb, day dëgërit ba doo ko mën a bët.
Ñu nag dugg ci biir di làqatu. Bu leen neexee nag ñu wutal ko ay bën bën yoo xam ne ñoom fa la ñuy làqatu di xeexeek yow. Loolu bu njëkk amoon na, ba tey it mi ngi am. Nga xam ne maanaam bu ñu fa duggee moom mënala too leen dara fekk génnuñu, ndax bunt ba doo ko mën a bët, doo ko mën a dajji, miir ba doo ko mën a tëb, tey doo ko mën a toj. Bu ko defee ñu làqatu ca. Nee na sawara, woor yi noonu la lay aare ci sawara. Xam ne boo xasee dugg ci woor moom, sawara moom du am fu mu la mën a jaar. Day mel ne miir bu gudd boobu moo dox sa digganteeg moom, du ko mën a tëb te du ko mën a bët. Nga xam ne moom feeg yaa ngi woor moom, bay ba nga xam ne incha allah Yàlla dana la mën a dana la musal ci sawara. Loolu nag mooy bu fekkee ne yaa ngi jéem a bàyyi tere Yàlla yi sa kem kàttan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne booba mi ngi wax ak Muaz Ibnu Jabal ne ko: ala adulluka ala abwaabil xayr? Mu ne ko: xanaa duma la tegtal ci bunti yiw yi? Muaz ne ko: aha kay, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: woor day ab pakk la, mooy dalay baare di la fegal sawara ak lépp luy dugale sawara. Mu ne ko sarxe day fay ay bàkkaar comme ni nga xam ne noonu la ndox di faye sawara. Nit ki bu dee ne da ngay def ay bàkkaar, bokk na ci yi gën a mën a gaaw ci effacé ko, ci dindi ko ba duutu la sonal alaxira, mooy ngay sarxe. Comme ni nga xam ne boo taaloon fii saw sawara, boo ci sottee ndox sawara wi day fay, niki noonu sarxe noonu lay faye ay bàkkaar. Kon sarxe nit ki na koy faral di def lu bari. Ay sarxe dafay dindi ay bàkkaar, te yawmal qiyaama da lay jëriñ lool. Moo tax ki faatu sax buñ ko mënee di sarxeel lu bari nañ ko koy sarxeel, ndax bu fekkoon ne mu nekk ci mbugal, sarxa booba mën na ko caa, Yàlla mën na ko caa defal tawfiq ba mu génn ca. Bokk na ci ngëneeli koor moo di ne day ràmm jaam bi bu yawmal qiyaamee. Yawmal qiyaam jaam bi bu nekkoon ci jafe-jafe, nara dugg masalan ci mbugalum borom bi, te fekk da daan woor, woor gi day taxaw di ko ràmm ci kanam borom bi tabaraka wa taala. Loolu Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma nettali ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne koor ak alquran, woor ak alquran dañuy ràmm jaam bi bu yawmal qiyaame. Nee na woor ga ne ay borom bi, kii de maa ko tere woon a lekk, maa ko tere woon it def bànneexam, mooy ci lu jëm ci soxnaam ak yéppam, kon nag ràmm ma ci. Alquran ne ay borom bi, kii de maa ko tere woon a nelaw ci guddi gi, mooy da daan jóg guddi, jóg di julli guddi di jàng alquran, kon nag ràmm ma ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fayu shafaan, loolu de buñ ko defee ñoom ñaar ñu nangul leen seen ràmm googu, loolu ñu ñaan ñu nangul leen ko, bu ko defee ñu libéré kooku mu daal di dem. Kon ñaar ñi ñoom kuñ taxaw di ko ràmm, suñ borom tabaraka wa taala dana leen nangul seenu ràmm, mooy alquran ak woor. Kon nag nit ki ne ci baril woor ak jàng alquran. Bu dee ne dangaa woor, Yàlla dogal nga faatu ci bis boobu, nga xam ne yow bis bi ngay faatu daa fekkoon nga woor, moo xam dangaa woor avant ngay dog nga faatu, wala bi nga dogee ba pare nga faatu, wala ci biir guddi googu, nga xam ne daal ci woor nga faatoo, kooku da ngay dugg àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na man qaala laa ilaha illa allah xutima lahu biha daxala aljanna. Ku wax laa ilaha illa allah mu mujje wax loolu, nee na kooku day dugg àjjana. Moo tax ñuy bëgg ñi nekk ci kii bëgg faatu ñuy wax laa ilaha illallah, ndax mu koy dégg, ndax mu mujj koo wax ci àdduna. Bu ko mujjee wax ci àdduna te fekk wéetaloon na Yàlla, day dugg àjjana. Mu ne wa man saama yawman ibtigaa wajhillah xutima lahu bihi daxalal janna. Koo xam ne dafa woor ab bis boo xam ne Sàkku ngërëmal Yàlla rek a tax mu woor ko, ñu Yàlla dogal mu faatu ci bis boobu, nee na kooku day dugg àjjana. Mu ne wa man tasaddaqa bi sadaqatin ibtigaa wajhillah xutima lahu biha daxalal janna. Koo xam ne dafa sarxe ab sarxe ngir sàkku ci ngërëmal Yàlla, ñu def sarxe boobu muy la mujj a def, nee na kooku day dugg àjjana. Kon ñetti mbir ngi yoo xam ne ku ko faatuwaale, maanaam koo xam ne bi ngay faatu benn nga ci mujj a def, kooku da ngay dugg àjjana. Benn ba mooy nga wax laa ilaha illallah mujj koo faatuwaale, maanaam moom nga mujj wax ci sa àdduna. Bi ci des mooy nga woor, maanaam bi ngay faatu daa fekk nga woor, wala bis boobu daal da ngaa wooroon, benn nga faatu ci bëccëg gi wala ci guddi gi nga wooroon bëccëgam. Bi ci des mooy ab sarxe, bis bi nga faatoo fekk daa nga cee sarxe. Yii màndarga la ci ni kii nga xam ne moo faatu ci benn ci yi, kooku nituk àjjana la, waaye nag ci kaw mu doonoon ku wéetal Yàlla. Mbir yi yépp moom dara du la ci mën a jariñ feek wéetaloo borom bi tabaaraka wa taala. Nit ki moom feek mi ngi defi bokkaale dara du ko jariñ, waaye bu fekkee ne nag mi ngi doon wéetal borom bi tabaaraka wa taala, yu mel nii da koy jariñ bu baax a baax a baax a baax. Kon di bari looy woor lu am solo la, ndax mën naa am bis ba ngay faatu fekk nga doon woor. Rawatina nag bu doon ne da ngay woor li ñuy tudde sawmu Daawud, mooy woor tey jélal suba, woor ginnaaw suba jélal gi, nga xam ne boo wooree tey bàyyi suba, woor ginnaaw suba bàyyi ginnaaw suba, boobu mooy woor gi gën ci woor yi. Dinañ ci ñëw incha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا رب
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع،
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع،
يا نفس توبي وارجعي،
يا رب يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا